Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Alaaji Malick Ndiaye ak monsieur le ministre Maïmouna Dièye ak mbooleem directeur yi nga xam ne teew nañ ci salle bi yëpp, ak mbooleem PCA ak kilifa yi nekk ci taal bi yëpp. Di nuyu sunu sëriñ, sëriñ Cheikh Thioro Mbacke, ak sëñ Saliou Mbacke Balla Dior, ak sëñ Amdi Mbacke, ak imam Dramé, ak Cheikh Omar Bamba Diop, ak mbooleem kilifa yi fi nekk yëpp, ak jëwriñ Ndiasse Sidaat, ak mbooleem daal njaboot gi fi nekk yëpp, ñoom Ibrahima Gueye nay leer. Xam naa liñ ciy wax du bari. Li may wax rek mooy demande sociale, noonu lañ koy waxee, wala demande nationale. Père Djibi Gueye Ndiaye ngay wax loolu, demande nationale la. Voilà, parce que li nga wax fii yow waroo di noppi. Voilà, parce que vraiment wax xam da cee baax, te li ngay wax xam nga ko. Kon il faut nag léeg-léeg nga waxtaanal ñu dara ci suñu waa ji président Ousmane Sonko. Waaw, li may njëkk a wax nag dina xaw a génn jotaay bi tuuti, waaye du ko sori. Mooy ku nekk gis nga démb li am, muy lu raar ci nguurug africain, ñu jël nguur mën a toog jàkkaarloo ak askan wi ne leen lii lañ fi fekk te muy dëgg di lu leer. Te ku dégg monsieur Al Amin Lo démb li mu wax mooy lii kat aw fit moo koy wax ak jom, waaye wax ko neexut, parce que soo ko waxee ñi la war a lebal ëllëg ak ñi nga war a jëflanteel ëllëg mën nañ laa ragal, waaye nag faw askan wi xam. Ma ne loolu de la ñu président Ousmane Sonko waxoon, mooy buy neex dañuy wax dëgg, buy naqari dañuy wax dëgg. Waaw, ku nekk nag gis na ne muy raar suur yoo xam ne président Ousmane Sonko nekk na ak askan wi lu mat 2 waxtu te kenn gisul bëñam. Démb nag moom Ousmane gisuma fenn fu mu reetaane. Waaw, xaw ma daa bëgg xaalis, xaw ma càccigee metti, mais démb moom beneen Ousmane Sonko lañ gis. Waaye nag vraiment démb li ñu ñu won te wax ñu ko muy ay chiffres, loolu kenn mënu koo gis sa xol di neex. Loolu mooy dëgg, parce que plus de ay 600 quelques milliards, 1800 quelques milliards yoo xam ne dañoo disparaître. Boole kook bu doon loolu rek nga mën a wax ne c'est normal, xëy na sax mën naa yem daal, mais boole kook état boo xam ne jamais mu wax dëgg aw askanam, jamais mu wax dëgg ay bailleuram. Loolu mooy kuy ñëw lu yére te joxe woo sa chiffre normal, bu la tailleur bi ñawalee ba noppi doo ko mën a sol. Kon ñun Sénégal gi Macky Sall doon jiite ak Sénégal gi ñu nekk sax bokkul, parce que chiffre yi ñu doon gouverner normalut. Ku nekk xam na ne nag fii suba di ngeen gis yenn mercenaire wu micro yi, ay kalaasu Yirim Seck, kalaasu Madiambal Diagne, ay Badara Gajaga, mooy góor yaay may ma ñeex yooyu, tapet yooyu. Xam nga bu ñëwee lu ñuy wax, xam nga bu ñëwee lu ñuy wax, non ay chiffre garaawul, Amérique sax ay chiffre am du normal, loolu la ñuy wax. Ak naan Amadou Ba ku ne xam na ne li mu xamee chiffre ni mu liggéeyal Sénégal, yooyu lañ ñuy bëgg a wax. Ak naan waa affaire bi kat bu normalul woon kon Cheikh Diba Ousmane Sonko du ko jël. Te ku ne xam na ne Cheikh Diba lan la jiite woon, directeur programmé de budget, mooy koo xam ne budget bi lay jël programmé ko ba ministre bi jot ci, yóbbu ko conseil des ministres, foofu la ab liggéeyam yam. Pour sénégalais bi may déglu xamul loolu mooy lan. Mi ngi mel na nga am sa xew, dem woo xel comme baas, ñoom mën nañ la programmel xew mi, baasal la ko ba mu nice, waaye du ñoom ñooy ngénte. Bu dara xewee ci ngénte li, Waaw, yaakaar naa ngénte li moom bu neexee ak bu naqaree, borom doom ji lañ koy laaj lu tax ngénte li neex ak lu naqari. Waaye yow ñu ne la sa ngénte li neexut, nga naan woo leen ki baas bi, loolu mooy tappale. Cheikh Diba du ministre finance, Amadou Ba, Mamadou Moustapha Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo, ñoom ñooy borom xew mi. Nañ génn wax ci seen xew te bu ñu yebal ci borom baas. Ay sàcc lañ. Yu mag, yu mag a mag sax. Waaw, léegi nag beneen point, beneen tomb bi nga xam ne moom laay jël mooy dañoo jëm ci élection législative. Waaw waaw, sàcc la Amadou Ba, sàcc la Amadou Ba, sàcc la Amadou Ba, sàcc la. Léegi nag dañoo jëm ci élection législative, muy élection yoo xam ne dafa mel ne son excellence Bassirou Diomaye Faye dañu ko jox fetal ne ko demal rëbbal ñu, ba noppi bëgg a jël bal yi jox ko bal yi ne ko demal rëbb pour nga mën a jam. Yaakaar naa nag ko am ab rëbb di ko rëbbloo, jox ko fetal gu baax, am keneen koo xam ne amul fetal, amaanul fetal, naan ñëwul jox ma bal yi, kooku dalaa bëgg a nax. Kon fet ki yor fetal gi moom la ñuy jox bal yi muy tiire di jam, kooku mooy Bassirou Diomaye Faye. Li nga xam ne nag dinaa ko wax fii mooy patriote yi, am ngeen liggéey bu mat liggéey, ndax kat 1999 ak tey jii ab parti politique mësul dem élection législative dem ak parti moom rek, loolu mësul am. Élection yii nu gañe dañ koo gañe ak coalition. Bii yoon nag Pastef mooy dem ak carte boppam. Suñ fi amee lu ndaw, waa PDS ak coalition bi danañ génn ne ñoo leen gañeloo woon. Pour loolu bañ a am nag, 54% lañ amoon ci élection yii, nañ ko ñoqali ba 70% pour ñu xam ne benn parti moo am pour Sénégal. Bu loolu jàllee nag, ma doog a ñëw ci li ñu fi dajale ci ñaari baat rek, mooy li ñu fi dajale. Yaakaar naa ne bu fekkoonte ne li am démb dafa amoon, ndaje mi dafa amoon te loolu amul, dinañ wax ne est-ce que liñ doon xeex jaroon na ko wala jaru ko. Waaye yaakaar naa ne man de demoon naa Rëbës, demoon naa kaso, fii ñu baree baree bari dem nañ kaso. Waaye ku gis barki démb son excellence Bassirou Diomaye Faye discours bi mu def ca kanamu américain yi, ci kanamu am adduna bi yëpp, dinañ xam ne ñun ñi doon xeex pour mu nekk président de la république, liñ doon xeex pertuñu ko. Waaw, ku nekk gis na ne ba fi président Ousmane Sonko toogee ak tey, rigueur bi mu am ak ni muy yore réew mi ak démb li mu leeral ci kanamu askan wi lépp leer. Ku gis loolu di nga xam ne li nga doon xeex, wallahi laasim pertoo ko. Billaahi, Yàlla laay waat, wallahi laasim, bu Ousmane Sonko jëndoon glace, bu Ousmane Sonko jëndoon glace, ñu jóge 2021 rek, ak garde à vue bi métti, mu ne gars yi kat xeex amul solo,